Moom mooy 11 de départ yi, c'est disponible. Alors le Sénégal va affronter la France. Nous avons les 11 de départ. Comme d'habitude, dans les buts, nous avons Edouard Mendy, moom la ñu am, Krépin Diatta, Kalidou Koulibaly, il est là finalement. Donc Niakhaté dafay ñëwaat, ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Malick Diouf, Lamine Camara, Idrissa Gana Gueye, ki nga xamante ne moom mooy Pape Gueye. Ñu am Ismaïla Sarr, am Sadio Mané, am Jackson. Donc dafa mel ni loolu mooy 11 départ yi nga xamante ne moom la ñu am tey ci diggante Sénégal ak France. Dafa mel ni nag classement bi am na ku ma ko joxoon léegi ci kaw turbine bi, dafa mel ni moom moo gagné ci classement bi, ndax nee woon na nañ ko tegal Sadio Mané, Ismaïla Sarr ak Jackson, mu def liggéey bi. Waaye ci milieu bi aussi kii di El Hadji Malick Diouf ak Lamine Camara ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Gueye. Loolu dafay nekk loo xamante ne quand même dina jur dara. Waaye kii di Koulibaly, Krépin Diatta aussi ak Niakhaté, loolu dina nekk loo xamante ne peut-être Sénégal dina mën a gérer li nga xamante ne mooy première mi-temps bi. Donc dama lay laaj, grand, nuyu naa la. Kaay ñu faram fàccee li nga xamante ne moom mooy classement bi, noo ko gisee?
Ah, man de classement bi léegi ma nag gis ko ma xool ko ma.
Waaw, bàyyi ma liiral la ko, parce que Mendy la ñu am, am ki nga xam ne moom mooy Krépin Diatta, Kalidou Koulibaly, Niakhaté, El Hadji Malick Diouf, Lamine Camara, Idrissa Gana Gueye, Pape Gueye, Ismaïla Sarr, Jackson ak Mané.
Ah, en tout cas daal li ñu gis moom dal na suñu xel bu baax a baax, dal na suñu xel te am nañu yaakaar Sénégal va battre France, incha Allah rabbi.
Dañuy taxaw tuuti ci Idrissa Gana Gueye ak Kalidou, ñu bëri tiitoon nañ ñu bañ a joué tey.
Waaw, mais comme coach bi ni mu ko waxee, coach bi yaakaar naa démb li mu wax dafa ne man dama am 26 joueurs yoo xam ne dañoo nekk sama kii, comment la disposition. Kon donc nag képp koo xam ne am na kii bu joué, capacité pour jouer, da ngay indi mu joué. Te yaakaar naa Gana Gueye peut-être mu ngi ci forme, parce que moom peut-être comment bu nekkutoon ci forme, coach bi du ko lii quoi, du ko classé quoi en fait.
Yow ak équipe bii nga gis nii ci première mi-temps bi, loo gis ci score?
Man de sport carrément, parce que ce sont des joueurs d'expérience yi nga xam ne peut-être ñoom lañ ñoom ñoo war a démarrer tey. Te yaakaar naa match bi lu mu métti métti, Sénégal incha Allah bi dina ko tenir, gagné France incha Allah.
Merci beaucoup Modou, dañuy continuer ak gars yi. Salaamaaleykum grand, nuyu naa la. Alors classement bi génn na, gis nañu Idrissa Gana Gueye ci milieu bi, Kalidou Koulibaly ñëwaat na, Pape Gueye, gis Lamine Camara, Ismaïla Sarr, Sadio Mané, Jackson, El Hadji Malick Diouf, ki nga xam ne moom mooy Krépin Diatta, Niakhaté. Nan nga gisee classement boobu ci camp yi, bien évidemment Edouard Mendy?
Instant bi classement bi, salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, maa ngi leen di ziare ñëpp. En tout cas Sénégal yaakaar naa dañuy gagné te am nañ courage gagné, parce que ñëpp ñu si terrain bi te am nañ yaakaar bu baax dañuy gagné, parce que Sénégal mooy suñu doole, Sénégal mooy suñu lépp, am nañ courage bu baax.
Yow classement bi rassuré na la?
Waaye rassuré na.
Pourquoi?
Parce que Pape Thiaw lépp lu mu def rek ma rassuré na ma, parce que déjà dama ko bëgg te et puis lu muy def am na ci xel te am na ci expérience te muy def liggéey lépp lu mu mun, muy def lépp lu mu mun ci biir terrain bi.
Lan mooy sa pronostic?
Eh?
Sa pronostic?
Avec maa ngi nuyu Sénégalais yëpp te kontaan naa, maa ngi ñaan Yàlla ndam Sénégalais ñu gagné 3-0, loolu laay ñaan Sénégalais.
Jaajëf.
Merci.
Alors Modou, dañuy avancer. Kaay jëlal ma kii di ambiance. Waa kaay wax ci classement bi, kaay. Waa kaay ñu wax ci classement.
Sénégal rek, billaay walaay, yàlla yàlla may ndam.
Noo gisee classement bi tey, nga am Lamine Camara, am Pape Gueye, am El Hadji Malick Diouf, am Ismaïla Sarr, Sadio Mané, am Jackson, am Edouard Mendy, am Krépin, am Kalidou?
Waaw, loolu moo ne si kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ndam si kaw France incha Allahu rabbi, doo leen 3-0 di leer nañ incha Allah, waaw.
Kaay jaru ngay tourné di socc. Aca aca aca, ñu dugg ci biir, ma jël gars yi. Salaamaaleykum grand, noo gisee? Alors grand.
Waaw, maa lay fay.
Aca, tey looy xaar ci match tey?
Ah, Yàlla may ñu ndam rek. Yàlla may ñu ndam rek.
Ñaata nga bëgg ñu gagné?
Waaw, 3-0 rek baax na.
Man 2-0 laa gis.
2-0 nga gis.
Waaw, Sadio Mané mooy dugal.
Tournel nii nga ne yow loo gis?
Match bi 2-0 laa gis.
2-0 nga gis, kan ak kan ay dugal?
Sadio Mané mooy dugal ak kii nii ak Ismaïla Sarr.
Sadio Mané ak kan?
Ismaïla Sarr.
Ak Ismaïla Sarr.
Waaw.
Barke, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Sant Yàlla rek.
Alors dama bëgg ñu décortiquer classement bi Pape Thiaw teg, parce que 11 départ yi génn na. Gis nañ mu teg ci milieu bi ki nga xam ne moom mooy Lamine Camara, teg Pape Gueye, teg Idrissa Gana Gueye. Ci aile bi mu teg Sadio Mané, Jackson, Ismaïla Sarr, teg Crépin latéral, El Hadj Malick Diouf, teg Niakhaté, teg Koulibaly ak Edouard Mendy.
Non, man lu ma gis ci classement bi, classement bi amul benn problème, te dafa nekk ay joueurs yi nga xam ne yàgg nañ di football ensemble. Waaw, gisuma tamit benn effet bi nga xam ne na ma kii ni quoi. Wóolu naa ni mu classé moom. Ñi nekk ci banc bi tamit, képp ku mu fa teg tamit, même chose lay doon. J'ai confiance à mon équipe et j'attends notre équipe de jouer la finale quoi. Vraiment, équipe bi mën na football ba finale, man xeebu ma leen. Équipe yu participé yëpp, amul benn équipe bu ko mën. Lu ñu mën, mën nañ ko, amul benn problème.
Lan nga fàttaliku si 2002?
Ah.
24 ans après 2002, loo ci fàttaliku?
24 ans bi moom, dama gis ni deux générations différentes la, parce que bal na le première génération bu 2002 bi boobu daanaka ils étaient pas champions d'Afrique, te bii nekk na deux fois champion d'Afrique. Te xale yi, ils ont du talent, ils ont du talent, faut pas jouer avec ça, ils ont du talent. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa géré ambiance, daa mel ni yaa géré ambiance.
Noonu la fa demee nag, ñoo ko téye.
Noo gisee classement ba pare?
Lépp baax na. Ndam rek ak Sëñ Tuubaa. Ndam rek dañ koy indi.
Nee nañ ay Doué ngi fi, ay Mbappé yooyu, fan la Sénégal wala jaar pour duñ gis dara?
Lijjantiwuñu Mbappé, lijjantiwuñu kenn. Leer naa la wax. Mbappé sax bu ñëw ñu wàccee ko. Leer naa la wax, Sénégal rek.
Waaw, mais match bi dina neex, mais tamit bu ñu jël France, ndax France am na 11 contre 11 la. L'essentiel mooy nañ mouillé le maillot, loolu kese mooy compter que le Sénégal sa kaw ca kanam, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Loo gis ñu gagné? Ñaata nga bëgg ñu gagné?
Non, minimum 2-1 pour Sénégal, incha Allah.
Merci beaucoup. Alors gis ngeen li nga xamante ne moom moo nekk di xew biir place de la Nation, mooy ambiance totale avant match. Ngeen gis la réaction des Sénégalais, ils sont très confiants, am nañu confiance ci Pape Thiaw, nangu nañ ne classement bi baax na. Li ci des mooy xaar ñu am une très bonne première période ci li nga xamante ne moom mooy match bi. Coup d'envoi mi ngi war a am à partir de 19h, mais là yéen a ngi assister une ambiance inédite bu ASC Lebougui di def. 12e Gaïndé mi ngi fi, Allez Casa mi ngi fi. Kon tey Evenprod Média daf leen di assurer 100% ambiance, waaye 100% ngeen dundu Sénégal France, beneen version 2026, beneen version avec les champions d'Afrique, beneen version ak la nouvelle génération. Alors loolu.
Dama ne Sénégal dina ko dóor France day. France neexu mu préparé, xëyun si kawam. Ñun ay doomu Sénégal lañ, ay gaynde lañ. Muñ xasee ba dugg si ñaabi xamul régulé, dañuy avancer jëli liñ moom. Ñoom nee lañ ay français lañ, mun duggee ci terrain bi danañ xam ne di leen ci dugal génnewu leen ci. Ñun ay doomi Sénégal lañ, dañoo ñëw fii pour supporter Sénégal, te loolu daa war, ndax jamono ji ku ne bëgg na Sénégal gagné, te loolu la ñuy ñaan, Yàlla na Sénégal am ndam.
Alors Modou, ñu avancé. Man gis naa fi ay grand yoo xam ne war nañ mën a waxtaan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Neel nii ñu waxtaan naa la. Grand.
Ça va, alhamdulilah.
Man damaa gàtt torop.
Waaw, mais waaw, noonu la, noonu la.
Sur Evenprod, xaar ci match tay bi.
Waaw, ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, ñu door France 3-0, incha Allah rabbi, loolu la ñuy ñaan quoi. Waaw, moom la ñuy ñaan.
Boo gisee classement bi?
Waaw, classement moom gis naa ko, dégg naa ko si rajo bi quoi, mais bon, doy na quoi. En fait am nañ yaakaar quoi, am nañ yaakaar bu baax, incha Allah.
Sa pronostic?
Bon, ñaan Yàlla rek ñu gagné, incha Allah.
Salaamaaleykum. Nuyu.
Waaw, ziar naa la. Alhamdulilah.
Fan mën nañ xam fan nga jógee pour ñëw supporter d'abord?
Man maa ngi jógee Hann. Hann laa jógee, waaw.
Naka nga gisee classement bi ak lan ngay xaar tey ci match bi?
Waa tey classement bi ni ñu ko doxalee baax na. Je pense que ne tey boobu, incha Allah, bu soobee Yàlla, bu ñu góorgóorloo tuuti rek dañu am ndam quoi, incha Allah.
Ñu ne France c'est une grande équipe. Tey Sénégal techniquement ak ni nga xamante ne moom la waree aborder match bi, lan nga ci gis?
Bon, techniquement man damay naan day xaar tuuti rek pour ay minutes d'observation. Après bu ko defee rek ñu mën a dem, comme am nañu attaquant yoo xamante ne dañoo rapide. Je pense que bu ñu góorgóorloo tuuti rek Avec beaucoup plus de rapidité devant le but rek, incha Allah dina sotti bu soobee Yàlla.
Jaajëf. Mooy sa pronostic?
Ah.
Sa pronostic?
Son pronostic, bon, je dirais 1-0 pour le Sénégal.
Alors di ko jaajëfal. Salaamaaleykum. Nuyu naa la, tourné ñu waxtaan. Da ngay ñëw pour supporter si kay. Kaay leen, tourné leen waay, tourné leen waay. Nuyu naa la.
Nuyu naa la.
Ah, tur bi?
Man Mariama.
Mariama. Alors da nga ñëw supporter si Sénégal.
Waaw.
Lan ngay xaar ci équipe bi tey?
Victoire rek, incha Allah.
Incha Allah. Ñaata la ñuy gagné?
Ah, man noonu.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni dañuy ñëwaat léegi léegi parce que 12e gaynde aussi mu ngi fi. Xam naa ni bu lebu gi paree ñoom ñooy jël. Dañ doon profité ngeen mën a am la possibilité de découvrir les 11 de départ. Waaye ñi nga xamante ne nii tey ñoom la ñu classé, mu nekk nag match bu historique, match boo xamante ne dafay dugg ci histoire politique bu sport, histoire sport Sénégal daf siy dugg, parce que 2002 daje woon nañu, Sénégal daal di door France 1-0. Kii di ndam si Yàlla Pape Bouba Diop marqué woon ko, ñuy ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kawam. Mu nekk loo xamante ne nag kenn dootu ko fàtteti. Waaye li nga xamante ne moom mooy constat bi mooy tey Sénégalais yi wane waat nañ ne bëgg nañ équipe nationale, parce que nit ñi bàyyeekoo nañ fu nekk pour mën a ñëw seetaan si li nga xamante ne moom mooy match bi ci fan zone bi nga xamante ne moo nekk place de l'Obélisque. Waaye ma gis fi ñoo xamante ne ay mag lañ, ay kilifa lañ. Dafay wane dimension Sénégal fi mu toll. Ñun ñëpp gis nañu ne à chaque fois bu Sénégal sumbee dara, ñëpp ciy dem ba jeex. Et koo ci waxal tey, même chose la lay wax. Peut-être am na ci génération boo xam ne sama classe gi peut-être ràññeewuñu woon bu baax a baax bi Pape Bouba Diop di dugal ñuy gagné France. Loolu bokk na ci li nga xamante ne peut-être ñenn ñi fekkee wuñ ko. Am na ñoo xam ne nag bëgg nañ ko dundaat ci 2026 bi, ñu daal di gagné la France. Salaamaaleykum. Alors di gagné la France ngir ñu mën a commencer li nga xamante ne moom mooy phase début bi fii nga xamante ne ni tey moom mooy fan zone bi nekk place de l'Obélisque. Donc actuellement yéen a ngi gis ambiance bi ci la bokk, ndax nag supporter la ñu wax, mouiller le maillot. Donc yéen a ngi am l'entrée des joueurs depuis États-Unis. Donc yéen leen di gis kii di Bara Sapoko Ndiaye, Elimane Ndiaye, yéen a ngi koy gis mu ngi noonu di dugg si ci biir stade bi depuis New York, New Jersey. Donc tout à l'heure xam naa ni gis ngeen classement bi, waaye gis ngeen l'arrivée des joueurs. Xam naa ni nag coup d'envoi bi li ci des bareetul. Ñu ngi ci 18 heures, presque 19 heures moins, ñu ngi ci 18 heures 4 minutes. Donc dans une heure ou bien dans une 40 minutes dinañ mën a assister li nga xamante ne moom mooy commencement wu match tey bi. Mais li nekk di xew place de l'Obélisque, c'est inédit. Chaque jour dafay wane ni rek Sénégalais yi bëgg nañ réew mi, Sénégalais yi bëgg nañ Sénégal. Donc dañuy continuer ak yéen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aca grand, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Fan nga bàyyee?
Man Medina laa bàyyi ko. Waaw.
Lan ngay xaar tey ci équipe bi ak classement bi nga ko gisee, ndax dal na sa xel?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Waaw, di yaakaar ndam lu rëy nag. 2020 nag boobu xale la leen, waaye léegi nag incha Allah plaisir la ñu fekkee match bi. Vraiment di ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu door 2-0 France incha Allah.
Gisee classement bi?
Classement bi gisaguma ko nag.
Bon, ci Sadio Mané si la bokk, Pape Gueye, Lamine Camara, Jackson, El Hadj Malick Diouf, ki nga xamante ne moom mooy Niakhaté ak Edouard Mendy, Krépin Diatta.
Macha Allah, loolu dool na xel ndax gars yi ay gaynde lañ, lu ñu teg rek war nañu mën a gañu France incha Allah. Di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ndam nag. Jërëjëf, merci.
Jaajëf. Salaamaaleykum. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Alors tey Sénégal di dajeeg France, mu nekk lu historique.
Mu nekk.
Sénégal di dajeeg France, mu nekkaat lu historique.
Lu so.
Mu nekk lu historique.
Waaw, c'est historique, mais gardons toujours l'espoir parce que nous sommes dans un monde où il y a plus de petites équipes. Équipe bu ndaw amatul et le football est complexe. Ni ñu leen dooroon, ni ñu leen doore woon en 98 ouverture mondiale, noonu lañ leen mën a doorewaat tey tey tey. Donc booy supporter sa équipe, mets-toi toujours dans la tête que ne boo bal bi dawee rek neel coupe bi maay borom. Il faut être optimiste. Vous comprenez ce que je veux dire? Donc ndam rek, dégg nga.
Lan nga fàttaliku ci 2002? Mën nañu xam sa réaction 2002 bi Sénégal dooree France?
Waaw, 2002, c'était pas mal. C'était pas mal parce que Ñi fa nekkoon ñëpp di football, c'était des ténors du football sénégalais. Bon, c'était une volonté divine que ñu ñàkk coupe bi. Xam nga, l'homme propose, Dieu dispose. Waaw, mi ngi noonu.
Jaajëf.
Good luck.
Alors dañuy continuer ak yéen. Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Waaw, may ma jàll. Salaamaaleykum, nuyu naa la.
Ça va?
Lan lañ mën, lan ngay xaar tey ci match tey bi?
Non, match bi ndam rek. Incha Allahu rabi, ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñu ndam. Pare nañ, ñu ngi topp ci ginnaaw gaynde di leen si pare, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, may suñu séer wér ba ñu gagné match bi, incha Allahu rabi. Bu match bi jeexee, Yàlla nañ ko feete ñun ñëpp. Ok, merci.
Alors dañuy continuer ak yéen. C'est vrai que actuellement l'ambiance est là, mais tamit dañuy permettre Sénégalais yi ñoom tamit ñu wax seen gis-gis, wax seen xalaat, wax ni ñu gisee équipement bi, waaye wax aussi seen attente par rapport ak match bi. Donc dañuy continuer ak yéen rek ba tey. Salaamaaleykum. Nuyu na. Salaamaaleykum. Nuyu na. Aca grand bi, tey looy xaar ci équipe bi?
Ah. Dëggal ma ko benn rek, wuyu ma.
Jaajëf. Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi may xool rek, bu Paris di football da ngay supporter. Taxawal fii ñu waxtaan. Ma ne tey amul Paris, amul dara, Sénégal seul.
Oui, incha Allah dañuy gagné.
Alors dama lay tooñ, ndax nga gisee classement bi?
Classement bi, waaw, classé na bi mu war a classé quoi, incha Allah, parce que match bi dafa laaj ay physique bu bëri quoi.
Dafa laaj ay.
Ay physique quoi, match bi match physique la, faaw ñu daw.
Lu tax nga xalaat ni match bi physique la?
Waaw, boo gisee France, parce que France dafa am ay joueurs yoo xam ne ay dawkat lañ quoi, moo tax mu demande ay.
Exemple, ku mel ni kan?
Ay comment dirais-je, Kylian Mbappé, Michael Olise, ñoo ñëpp ay dawkat lañ quoi. Waaw, incha Allah.
Ñaata nga gis ne moom la ñuy gagné?
Déggu ma.
Ñaata nga gis ne moom la ñuy gagné?
Waaw, dañuy door 2-0 lañu door, incha Allah.
Alors soxna si, nuyu naa la. Soxna si, nuyu naa la. Alors ñoom aussi ci la ñu bokk, parce que ñooy jaay drapeau yi. Te comme ni ma ko waxee rek, Sénégal buy football, secteur bu nekk daf siy gis boppam. Moo xam ngay jaay maillot, baa ngay floqué, baa ngay jaay drapeau, ndaxte lépp ci biir réew mi lay duggaat. Donc pour rappel, yéen ñi nga xam ne peut-être yéen a ngi soog a duggaat ci direct bi, yéen a ngi fii nga xamante ne moom mooy place de l'Obélisque. Ngeen gis une forte mobilisation quand même des Sénégalais pour ñëw teewee li nga xamante ne ni tey moom mooy match bi ak li nga xamante ne moom mooy enjeu bi ci nekk, parce que nag match la bu décisif, match la boo xamante ne histoire dafa war a répété wu, match la boo xamante ne dañuy rappelé wu Sénégal jaloore yi nga xamante ne defoon na ko ci Coupe du monde 2002. Donc loolu nag tey mu repère mu war a répété wu waat ci 2026 bii ñu nekk. Moo tax ngeen gis Sénégalais yi, koo ci laaj benn wax bi la lay wax, daf la naan ndam rek la ñuy gis. Pronostic yi nag bëri na, am na ñu wax 2-0, am na ñu wax 3-0, am na ñu wax 1-0, mais bu mu ci mënti doon rek, na Sénégal gàddu ndam le, ndax fi mu nekk nii loolu la ñu soxla bu baax a baax. Donc gis ngeen gars yi installé wu nañ ba pare. Certes fan zone la, mais xam nga dafa amaale mumbaay ak xumbaay, yooyu mooy neexal li nga xamante ni moom mooy supporter bi. Mais n'empêche ñun dañuy continuer waxtaan ak Sénégalais yi, ñu wax ñu seen xalaat.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la. Alors tey déplacé wu nga ñëw pour mën a seetaan ci match bi. D'abord classement bi, bi nga ko gisee ak enjeu match bi fu mu toll, ndax nga ko gisee?
Oui, ça va, ñoo ngi leen di nuyu yéen a ngi si waaw di leen.
Yaa ngi en direct sur Evenprod Média.
Ok, ba gis nañ classement bi, suñu xel dal na. Waaw, suñu xel dal na parce que Aliou Cissé aussi, maanaam Pape Pape Thiaw aussi, li mu teg c'est bon quoi, parce que li mu am aussi la teg.
Thiaw.
Ah, waaw, li mu am aussi, li ñu xawoon jaaxal côté défense bi, parce que Kalidou Koulibaly gis nañ certains derniers matchs joué wul, mais gis nañ mu joué en quelques minutes en dernier match, mais c'est bon quoi. Bu fekkee coach bi am na si moom confiance, ñun aussi am nañ si moom confiance waaw.
Lan nga xalaat ni tey moom la ñu gagné?
Waaw, incha Allah. Ba pour moi 3 buts à 1, parce que waaw, un but Ismaïla Sarr, doublé Mané, waaw, incha Allah.
Doublé nga wax de.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Incha Allah. Donc moom nee na doublé Mané la gis. Et puis pronostic bi, Sadio Mané ak Ismaïla Sarr bëri nañ ci nag. Xam naa ni gars yi dañ jàpp ne peut-être ñoom ñoo nar a def la différence tey. Certes match la boo xam ne waa Aïda noo def?
Maa ngi Sénégal tey, am naa maillot, su ma neexulee du ma ñëw fii nag. Waa Jaraaf xam ne ma man, waa Medina yi xam ne ma, dama ñëw fii nag suba tey, am naa maillot nag, waaye Sénégal yaa na gagné.
Ak ñaata lay gagné, Aïda?
4-0, 4-0, waaw.
Jaajëf Aïda.
Waaw.
Sénégal gagné 4-0.
Alors mi ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne Aïda yëkkati na ko, nee na nañu gagné 4-0, nañ gagné sax 10-0, baax na. Alors pour rappel, ñu ngi place de l'Obélisque, muy fan zone bi nga xam ne moom moo fi nekk. Ngeen gis sénégalais yi déplacé wu ñoom ñëpp pour ñëw teewee li nga xamante ne moom mooy match d'ouverture bu Sénégal, ndaxte ci poule bi tey lay ubbeeku, muy diggante Sénégal ak France. Bu ñu paree ñu nag Norvège, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Xam naa ni Evenprod tout le long de la Coupe du Monde dinañ sillonner partout dans Dakar, parce que fii ci place de l'Obélisque la ñu ñëw. Prochain match incha Allah dinañ dem UCAD.
Sadio Mané, Yàlla nga dugal deux bii tey si barke Sëñ Fallou.
Donc loolu ci la bokk, ah, ambiance bi ci la bokk. Maa ngi lay nuyu si sa. Alors ci la bokk, dégg ngeen ko li mu wax, nee na moom bu génnee dañu naan que dafa niroog Sadio Mané. Xam naa ni moo tax mu mayee ambiance boobu. Waaye ba tey fii ci place de l'Obélisque, Modou, ñu défilé jëm côté bële. Waaw, ñu daal di dem, mais nag dafa mel ni ñoom dañoo seetaan si. Salaamaaleykum, da ngeen seetaan si wala?
Waaw.
Vous êtes toute belle.
Merci beaucoup.
Alors tur bi?
Khadija.
Khadija.
Oui.
Khadija, tey lan ngay xaar ci équipe nationale?
Ah, vraiment ñu ngi leen di ñaanal ñu gagné. On a beaucoup d'espoir ci équipe Sénégal. J'espère juste que incha Allah dinañ gagné France, mu doon match boo xam ne ñëpp dinañ ci kontaan incha Allah.
Gisee classement bi, sa xel dal na?
Waaw, sama xel dal na. Après bon, je pense que France li ñu am mooy un peu complexe lañ am ak France. 2002 gagné woon nañ France, j'espère que année bi tamit dinañ leen gagné.
Lan mooy sa pronostic?
Bon, bëgguma woon wax pronostic, mais peut-être 2-1. Oui.
Alors monsieur, yow loo ciy doon?
Ah, baal ma, dama doon perdre lu ngeen doon wax.
Alors tey match tey bi loo gis?
Bon, ñu joué ko ak fulla ak fayda rek, lu ñu am rek jël incha Allah. C'est un match 11 contre 11 la, après voilà, def fulla ak jom rek et puis voilà quoi, Yàlla may ñu ndam incha Allah.
Merci.
Ok, merci.
Alors dañuy continuer ak yéen ah fi nga xamante ne moom mooy place de l'Obélisque. Ba tey ñu jël réaction, parce que gis naa ne aussi góor ñi nii ñëwee supporter, noonu la jigéen ñi ñëwee supporter. Gis naa fi ay jigéen yu sañse ñëw supporter. Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Maaleykum salaam.
Alors tey ndax la ngeen di xaar ci équipe bi tey?
Est-ce que doo ñu ko baal rek?
D'accord, baal naa leen, loolu ci la bokk. Salaamaaleykum.
Ça va, yéen ci am?
Yaa ngi en direct sur Evenprod Média. Lan lañ mën a xaar ci match tey bi?
Match tey bi xanaa ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin rek. Yaakaar naa moom classement moom génn na, ñëpp ñu gis nañ ko moom. Non, dal na sama xel man moom, lii moo nekkoon sama classement avant tout. Li lim teg nii moo nekk sama classement avant tout. Gëm naa daal mas mën nañ cee génn. Gëm naa ni France dañoo bëgg humilier, ndax boo gisee lim teg ci kaw, quatre attaquants la teg ci kaw, kon moom bëgg na bii moom.
Xanaa kon ñun dañ nar a défendre rek.
Non, défendre de, xam nga la moo koy dal. Ni ko li dal di daloon ci Manchester City ak Real Madrid, daloon Guardiola ci match aller ba 3-0 moo koy dal. Dañoo bëgg a humilier, mais du demee noonu. Yàlla xam na dama koy gagné, dama koy géem incha Allah.
Alors nee na da koy géem, kon France dañ lay géem. Alors damay continuer ak yéen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Delloo ziar.
Alors lan lañ mën a xaar ci match tey bi?
Ah, match tey bi concentration rek, avec beaucoup de motivation, d'engagement et de volonté rek, ñëw remporter les trois points pour lancer suñu compétition.